Liggéey bu am solo. Boo demee liiral, xam naa rapport ITIE bi. Liir ko.
En tout cas.
Lan la ITIE wax ci seen rapport bi? Nee na tey lépp lu ñu doon am ci ay ressources hydrocarbures ak ci secteur extractif bi, lañ ci doon am ak la ñu doon am année yi ñu génn, doublé na.
Mais parce que dañoo commencé jaay pétrole, loolu c'est pas un événement.
Déedéet, dama lay wax ni. Waaw,
c'est pas parce que dañoo changé code bi wala dara.
Dañoo
C'est parce que dafa am.
Ci fiscalité taxaw.
Parce que dafa am.
Fiscalité.
Maanaam dañoo commencé jaay pétrole.
Non. Da may ma daaneel quand même.
Non, waaw, mais boo ci dugalee lu ci dugg.
Waaw, mais après nga rebondir.
Mais bu ci dugal manipulation.
Mais après nga rebondir, y a pas de manipulation.
Non, si.
Dama ne ci fiscalité laa tàmbalee. Ma ni Sénégal li mu doon am ci fiscalité, ci impôt, ci at mi dafa doublé par rapport ak 2023.
Non, da nga naan yokk na, mais doublé moom defu ko.
Waaw.
Da nga naan dafa yokk.
Waaw, dafa doublé laa wax, doublé mooy yokku kay.
Non, doublé du yokk.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Yokk mooy bu doon am 10 nga am 20, loolu mooy doublé.
Xam nga lu andi loolu? Mais tey mesure fiscale yi ñu jël a tax. Non, bul wax loolu.
C'est normal.
Macky Sall amul woon.
Parce que chaque année
Parce que am na ñoo xam dañu doon war di fay impôt te daawuñu fay.
Recette yi chaque année day yokk. Ndax population bi day yokk, ñiy fay dañuy yokk.
Waaw, dama ni- Déedéet.
Création d'emploi dafa am.
Waxee ma foofu, dama la bëgg a wax ni.
Non.
Am na ñoo xam dañoo nekkoon ci réew mi yor ay entreprise, ñu defaral leen ay exonération fiscale wala di def ay mécanismes yoo xamante ni dañuy war a fay te duñ fay.
Tey pétrole, gaz dañuy fay ay impôt. Mais man ànduma ci loolu.
Fiscal.
Ànduma ci loolu.
Waa léegi ñooñu bu ñu ñëwee, autorités yi bu ñu ñëwee fexe ba loolu yëpp dañ, revenu yu yokk, mais sant ko Yàlla.
Waaw, mais est-ce que loolu dañ na sama sëriñ toog fii
Importation yi, est-ce que xam nga ni importation yi Sénégal, importation yi wàññeeku na, exportation yi moo te réew muy développé foofu lañ koy nattee.
parce que
Lii génn moo war a ëpp doole lii dugg. Loolu moo lay wan ne dépendance économique bi mi ngi wàññeeku. Parce que tey lii dugg moo gën a néew fop lii wàcc. Te loolu am na lu mën a contribuer si suñu balance commerciale. Loolu jéego la. Mais boo ne amuñu solution, bëgg a gis ni lii mbirum topp ñi fi nekkoon rek la, et cetera, tout ça, mais da ngay juum. Da ngay juum.
Solution bu amee, Sénégalais ñoo koy yëg. Le panier de la ménagère.
Ëllëg.
Solution bu amee, yow da ngay toog sa kër, xam ne y a un changement.
Ëllëg. Mais dafa Est-ce que yaa ngi dégg?
Mais les finances publiques dañoo wàcc, dañoo wàcc.
Moo tax ma ne la loolu nañ ko sante Yàlla, xam ni réew mi mi ngi coppeeku sur le plan économique. Sénégal mi ngi am ay revenus yoo xamante ni
Non, sur le plan économique dañoo dellu ginnaaw. Sur le plan économique dañoo dellu ginnaaw.
Waaw.
D'accord.
Sur le plan
Mais le cas de Azoura, ñu daanee la ko, le cas de Azoura, noo ko gisee? Parce que bon, doxoon na yëpp déclaration démb ci 20 heures, mujj ko def. Ñu bëri ñoo wax naan procureur dafa autosaisir également. Tamit information boobu ñenn ñi jàpp ne elle est fausse, parce que bon, pour le moment procureur moom bu demee ba autosaisir ci mbir moom, yaakaar naa du passe 24 heures, waa ji dinañ ko déglu la ñu teew.
Dans les normes, xam nga man la cas Azoura, analyse bi ma ci njëkk a def mooy leader politique bu mu manti doon, soo àndee ak moom ay at, defut ci yow benn valeur ba nga mën a xëy jël sa live saaga daanaka sénégalais yëpp. Déjà nga saaga président de la République, loolu la njëkk a def, ñëpp dégg ko. Ñu ne déen na waay mu saaga Macky Sall ak képp ko ànd ak moom. Te Yàlla xam na ne ci ñi ànd ak Macky Sall am na ñoo xam tey ay kilifa yu mag lañ ànd ak moom, parce que ba léegi ànd ak Macky Sall, c'est pas un crime, ce n'est même pas un tort. Mu saaga ñëpp. Suba laaj bay laaj mooy Azoura, at yi mu ànd ak Ousmane Sonko, yan valeur la Ousmane def ci moom? Parce que en réalité politique aussi loolu la, c'est-à-dire que bu ñuy wax idéologie wala école du parti, mooy ñi nga xam ne ñoo adhéré wu ci sa idéologie, bu ñu waxee mu refléter yow sa idéologie. Ñoom nee nañ ay patriote lañ, neen ay nationaliste lañ, dañoo bëgg réew mi, mais pourtant ku ci wax da ngay gis ne valeur yooyu nga xam ne moom la patriote incarné doo ko gis ci ñoom. Kon première question bi mooy Azoura, ànd bi ànd Ousmane Sonko, ñaar moo mën a am. Ousmane Sonko amul benn valeur bu mu ko inculqué, wala mu am ay valeur te inculqué wu ko, maanaam amul valeur yu mu ko mën a jox ba mu soppeeku, wala su ko amee joxu ko. Souvent dafay mel ne kon laaj bi mooy ànd bi lu muy jariñ. Loolu lañ war a njëkk a posé. Gis nga leader politique booy ànd ak moom, maanaam idéologie dafa war a jeexital ci yow. Bu fekkente ne idéologie bi nekkul ay théorie kese, bu fekkee par ay pratique la. Mais man li ma mës a gëm mooy Pastef seen idéologie ay théorie la, maanaam au fond de amuñu éthique bi ñuy wax, amuñu moral bi ñuy wax, amuñu justice bi ñuy wax, gawuma ko. Donc cas yu mel nii, cas yu Azoura Fall yi bu xewee, man damay réconforter ci sama conviction bi ma amoon wala gëm-gëm bi ma amoon ni ñi ànd ak Ousmane Sonko, valeur yi ñuy wax nekkul ci ñoom, sinon am na acte yoo xam ne duñ ko mas a def te duñ ko mas a wax. Léegi gis na ne képp ku ànd ak Ousmane Sonko doo doon dem asamaan ak ñëw nekk wàlliwu suñu borom tamit pare nañ pour saaga la. Loolu kon encore une fois dafay poser la question wu maanaam pertinence tey ñu ànd ak leader bu mel ni Ousmane Sonko ak coow liñ daj ci moom ba joxe seeni bakkan.
Bu fekkee mënta soppi seen i jikko, mënta soppi réew mi. Parce que pour nga soppi réew mi, d'abord il faut nga mën a soppi jikko yi. Léegi nag, bu Azoura ànd ak moom ay at, amul benn jikko bu mu jël ci moom ba tax mu mën a taxaw tey saaga ndey Sénégal yi yëpp, sëñ bi di ko def, ñëpp di ko gis. Loolu encore une fois day posé wu. Kon jeunesse bi doon nga xam ne koo gis mën naa la Sonko, Sonko, projet bi, projet bi, war na leen wa laaj bi ñu duggee ci projet beeg léegi, maanaam yan jikko wala yan valeur lañ leen inculqué ba tey boo waxee nga nekk exemplaire wala soo jëfee nga nekk exemplaire. Li seetlu mooy ku ci wax da nga xam ne kii du exemplaire, parce que koo xam ne pare nga pour saaga ku la neex. Loolu vraiment ça mérite ñu taxawaat xoolaat ba xam li ñu doon wax projet en réalité lan la ak anamu. Donc man jàngat boobu laa ci njëkk a def. En attendant nag, justice bi nga xamante ne ni ma ko waxee woon, elle est censée être maanaam neutre, maanaam en tout cas loolu moo war a am.
Loo bëgg léegi, justice ñu jàpp Azoura?
Mais pourquoi duñ ko jàpp? Pourquoi duñ ko jàpp? Au nom de quoi duñu arrêté Azoura, alors que au moment où ñun fi la ñu fekk Moustapha Diakhaté wax ni Peu importe, mais Non.
Même bu dee vidéo bi dafa yàgg. jamono boobu yoon Autosaisir.
Waaw, mais peu importe, amaana yoon ngi koy doo gis. Abdou Nguer, li ñu koy toppee, ndax lu yàgg la wala lu bees la? Dañu wax ne lu yàgg la. En tout cas récemment kenn gisul lu mu wax lu ko yoon mën a toppee ba léegi, donte xamaguñ lu ko yoon di toppee, mais li mu wax ci mois yi ñu mujj wala dernier 6 mois yi, kenn génnewu ci lu yoon mën a toppee nit, te pourtant dañ ko topp. Donc Azoura, même bu doon 10 at ci ginnaaw, peu importe, moom bu doon 4 at, justice à partir de moment bi mu ko gisee rek la mën a agir, parce que lu mu gisoon wala lu mu yëgutoon mënu cee wan agir. Léegi gis nañ ko, dugal nañ ko, weddiwu ko, ñëpp xam nañ ne moom la. Léegi bu dee attewuñ ko, mais nañ bàyyi Abdou Nguer, nañ bàyyi keneen ak keneen. Su boobaa sax encore day dellu ci li ma doon wax léegi. Xam nga maa ngi daanaka 80 % émission bi ñu ngi ko doon wax ci ay reddition de compte, def justice. Mais bu fekkee li xew ni am na, man damay à partir de maintenant damay gëm ne kon les Amadou Ba ñi ñu topp yëpp ay tappale la, parce que dañ leen a bëgg a éliminer politiquement. Parce que bu doon logique pour logique rek, jubal pour jubal, mënoo topp ñooñu bàyyi cas yi nga xam ne c'est récent, nga xamante ne flagrance la. Xam nga ñee sax ba léegi il bénéficie ce qu'on appelle la présomption d'innocence, ba léegi yoon néewagul ñoo def, alors que kii flagrance la, maanaam lu ñu teg bët la, lu ne fàng la, loo xamante ne Sénégal yëpp, ñaari Sénégal sax duñ ci discuter ndax moom la ak du moom. Mais kooku soo ko bàyyee, yaa xëy di keneen koo fi attee te man damay gëm ne maanaam tappale la, damay gëm ne jaay doole ngay def. Donc man cas boobu noonu laa ci gisee. Maa ngi xaar en attendant ba xam procureur lan la ciy def, justice lan la ciy def. Mais ce qui est sûr et certain, suñ ko bàyyee, mën nañoo bàyyi ñëpp, mën nañoo ibbi Rëbës, ñëpp dem ñibbi. Mën nañoo ibbi Rëbës, ñëpp dem ñibbi. Waaw, suñ ko bàyyee, mën nañoo ibbi Rëbës, ñëpp dem ñibbi. Nga xam ne nag ñun on a choisi dund ci réew moo xamante ne daal maanaam c'est la loi des vainqueurs, maanaam boo yoree doole lu la neex def, boo néewee doole nag, ah, ñu xam ne kon yow sa malchance la, ñu teg la naka sudu noonu. Te loolu nag jàpp ma ne ndax ñoom ñu ne ci nguur gi, ëllëg dañuy wàcc ne ci beneen côté ba. Kon seen intérêt mooy justice bu forte, équitable, équilibré, boo xamante ne du xam Sàmba, du xam Demba. Li mu xam mooy ndax yaa tooñ wala tooñoo. Soo tooñee, foo mën a bokk, ñu teg la ci yoon. Bu loolu amul tamit, ëllëg ñoom mën nañu retrouver dem ci situation bu vulnérable boo xam ne dañuy nekk ci position de faiblesse. Soobaa duñ bëgg ku leen jaay doole. Donc man loolu rek laa ci amul lu may wax.
Sëriñ.
Waaw, mais xam nga man sànq Abdou Khadre bi muy développé dafa am question bu ma ko laaj. Dama ne ko ndax.